Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.
Dafa am bés kéwël romb mbott. Mbott ne ko foo jëm? Mu ne ko marché. Mu ne ko pourtant marché laa jëm. Xaar ma. Kéwël ne ko xaar ak ndott ndott ji xanaa ko bala ma àgg fekk mbott daal di weñaar ko tax bopp ba ne ko pourtant maa la dàqa daw. Kéwël ne ko yaa ñàkk fayda. Mu ne ko maa la dàqa daw. Soo ma ñemee kaa ñu dem palais, président jox ñu départ, ñu jëm centre ba nekk jam ñaajo. Kéwël ne ko ayca. Mbott dem ci mbokkam ne leen dama am benn course maa kéwël, waaw, le 17 avril, départ ba buntu palais la, arrivé ba jam ñaajo. Lu ngeen ci xalaat? Waaw, comme ay mbokkam. Kéwël moom dem dong bàyyi mbokkam. Mbott yi am ci mbott mu neexal ne ko comme ñun dañoo niroo, yow yaag moom yéenay dem palais ngeen rang. Mu ne waaw. Mel ni mbott mi ne ko man ma xaar ko Grand Théâtre. Mel ni mbott mi ne ko man maa koy xaar, man maa koy xaar Colobane. Mel ni mbott mi ne ko man maa koy xaar buntu Pikine. Mbokk yi, arrêt bu nekk rek am na mbott mu fa nekk. Président génn pour joxe départ, daal ni drapeau bi wàcc, kéwal départ. Bi mu ne dara Grand Théâtre, mbott ne ko yow foo nekkoon? Non, looy wax ni? Mu ne ko gisagoo dara, gisagoo dara. Meeru Colobane jox leen départ, wàcc, ñu jóg. Bi ñëw buntu Pikine, mbott na ko waaw dawal yow tamit nag. Mu ne ma ndax damay waaru. Mu ne ko gisagoo dara. Waaye moom bi ñu la ta àgg fële jam ñaajo, kéwal moom daanaka daanu na te mbott yi jeexagul. Gis nga hélas, loolu ci bokk dafa rëy, xéwal la bu rëy. Mooy nit bu nekkee ci bokkam mat sëkk, boo génnee manqué. Waaw, xoolal baaraam yi, xoolal ku ndaw kii baaraamu ndaw bii ni ko bii ëppee ak ni ñu sorantee ñoom ñaar. Waaye bu ñuy jàpp ñoom ñëppay daje, bu ñuy jàpp ñoom ñëppay daje rek jàpp. Kii tey bu fekkoon fii def ne comme mu ëpp léegi na ko docteur bi dagg mu dem liggéey leneen, tey lay nëb ci ngoon. Ak bokk daa am solo lool, ku solo say bokk solo. Ah waaw, lëg daa romb bukki bu muy rëbb, mu seen jësig ca biir, mu bëgg see jot. Waaye bukki ko muusut, bu duggee ci ndox mi jësig ko koy man. Lëg jaar fa ne ko lu ngeen xewle? Mu ne dañoo am combat maag waa jee. Mu ne ko non, kee ñemewu la. Mu ne ko bañ a ñeme. Lëg ne ko comme mbër yi bu ñuy bëree dañuy takk ay jàjj, da ngay bàyyi ma takkal lay jàjj ngeen bëri ba xam ko man. Jësig ne ko ay ca, mu boole loxo ca kanam takk, boole loxo ci gannaaw takk, daal ne la gën a yóbbu. Bu jësig muusoon day fexe ba Bukki fekk ko ci bokkam mu man ko, waaye bu fekkee bukki ci bokki bukki bi kee koy man, loolu la ko lëg defal. Sunu borom nee ci alquran: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin. Sunu borom nag lu mën di xew boo bokkul bokkoo, lu mën di xew boo bokkul bokkoo. Moo tax xéewalu bokk dafa am solo lool. Sàllaaw léeg-léeg ndox mu yàgg ni mag diwa bokk nangam rek ñu la ah waaw mag diwa bokk nangam. Kon bokk gi noonu la. Suñu borom nag mooy séddale li ci bokk, day sédd kii am-am, sédd kii xam-xam, sédd kii ay pexe, sédd kii ku ne mu séddale. Buñ dajoo rek daal di nekk jënn jëm. Buñ tasaaroo du baax, Yàlla buñ tasaaroo. Ma ñëw ci beneen tomb, mooy li ak bokk di baax baax daa am lu koy néewal doole. Bu ñu ko moytoo suñu bokk dëgër ak suñuy relation yu am solo la. Lu ci jiitu mooy xeebaate ak suxuriya, xeeb. Gis nga bokk gi ki ci nekk lu nu mën a mel njëriñ la ci bokk gi. Bu kenn wut ab nattukaay defe ne ku ca ak gu tekki woo, loolu santaas la, baaxut ci bokk. Ak bokk bu ñëwee di toog nañ xool âge bi rek, diw moo mag mën ngaa toog, diw kee dañ koo mag na toog fee, nañ ko def noonu. Waaye ñaar ñu maase, kenn ki am xaalis kenn ki amu ko, ñu aj ki am aji ki amul, bokk ga yàqu, bokk ga yàqu. Waaw, lu am solo la mooy as-suxriya, mooy xeebaate day yàqu bokk. Ku ci ne am na loo mën ci bokk, loolu nga mën nag day jariñ bokk gi, la kee mën mu jariñ ko. Waaw, danaa leen di faral di nettali ci ak bokk ak dee. Kere ba Alaaji Njuga Kebe génne àdduna ak kam bokkaloon ca Tuubaa génn àdduna, ñoom ñaar fi ñu faatoo léegi ñoo tolloo niveau. Yàlla yéegal na néew ba mu fekk si, mu wàcce kay ba mu fekk si néew bi. Ñooy tolloo ndox mi leen di sange, ñoo koy niroole, ah ñooy tolloo càngaay, ñoo koy niroole, ñooy tolloo ràkk yi leen di kàbbare, jàgg yi leen teg. Dégg naa ko ba Sëñ Abdul Xaadir génnee daf leen a tiim ñoom ñaar, ñu ne ñay, mu ne ku ciy njuga, ñëpp xam. Ah, loolu ci bokk muy xeeb, xeebaati baaxul ci bokk. Yonent bi nee na jullit yi ki ci yées mooy kii xeeb mbokkum jullitam. Bi hasbi imri'in mina sharri an yahqira axaahu muslim. Xanaa benn ba bu ñaareel ba sikkalante. Sikkalante mooy xam ci nit avantage nga añaane ko ko, toog fi nga toog di wax ca moom ay sikk. Te yonent bi nee na alxuraan def ne ku sikkal nit yaa sikk. Waaw, ku sikkal nit yaa sikk. Soo demoon ko ñoom Papa Xuma tey am na fa ku ñu tuddee seetu. Seetu, waaw, demal jàkkaarloo moom, da ngay gis jenn waay ci seetu bi du niroog yow. Demal ca seetu ba taxaw rek, da ngay gis seetu bi waa du niroog yow, ngeen niroog col. Waaye ki ci seetu bi su mbaxana mi wengee mel ni góoru benn jabar. Kii ci seetu bi doo ko wax jubbantil sa mbaxana mi, nooy def? Da ngay jubbanti rek.
Booy jubbanti rek bosam di jubbanti. Noonu lañ bëggoon ab jullit mel kook mbokkum jullitam. Boo gisee sikk ci moom te mën koo dindi, dindil. Soo mënta dindi, maandu ca, waaye bul def foo toog nag di ko fa waxtaane. Wala tanabasu bil alqaab moo ca tegee. Atanabusu bil alqaab mooy ne ci bokk gi soppi turu ku bokk ci bokk gi. Da yàqu bokk. Kenn ku ne ci bokk gi nañ lay woowe saw tur. Alxaaji Maalik lañ ko tudde, na ko ñëpp wax Alxaaji Maalik. Serigne Touba lañ ko tudde, na ko ñëpp wax Serigne Touba. Ah, Seydina Limaam lañ ko tudde, na ko ñëpp woowe Seydina Limaam. Waaye déedéet, ñu ne yàq, dañu yàq tur yi. Laajal xale yi léegi, ku tudd Eva, Xawaa, xoolal turam wu neex woo, Xawaa, ñu ne ko Eva. Waaw, moo tax paa ba jenn waay daa ñëw ne ko damay seet tëf tëf. Mu ne kuy tëf tëf? Ndekete doom ji lañ tuddee tëf tëf. Keroog paa ba réeru.
Bismillah, bismillah, waaw.
Mu ne ko ma rendi xar, woo samay bokk, noddu seen nopp li xam ci bii, tudde la tur bi ma la tuddee, ñu soppi ko ba la tudde lii, tooñ nga ma ca kanam Yàlla. Loolu du yàqu bokk nag, parce que day réeral li tur, te tur bi bu réeree duñ xamante kii kan la ak fu mu bokk. Aw tur aku sant la ñuy xàmme. Waaw, aw tur aku sant moo tax ñu wut suñ sant yi. Noo tudd Sall, noo tudd Aliou, noo sant Sall, foo dëkk Càlle, mu jeex. Ñeenteel ba ci liy xajamal ak bokk mooy ñaaw njort. Ne ci biir bokk ñaaw njort man nga yàq bokk yépp. Te wolof ne, arab yi nee ne ku ñaawi jëf rek ñaaw njort. Arab yi nee ne isaa saa fi'lul mar'i saa zununuhu. Waaw, ku ñaaw ay jëf rek ñaaw njort. Ñaaw njort ba rafetal njort ni ñëpp, ci ñëpp, ci fépp. Waaye ñaaw njort baaxul, te seytaan dana ci liggéey ba yàq bokk. Waaw, danay wax ne boo romboon tey Pape Xuma muy wecc ko ci kees PMI, ah, day wut weccet dem ca kees PMI ba. Boo ko séenee, ah, Pape Xuma ma bett. Lu xew? Mu ne dama koo séen muy carte. Ay mooy jëlee. Te loolu mën nga cee dem nag, mbooloo moo toog nag wax ko muy dem rek. Allahu akbar. Balaa agsi ci moom mu am at jàpp ñaari at. Ak a bari. Moo tax yonent bi dafa am genn koor mu ne ca jàkka ja, am ci soxnaam yi ku ko yët ndogu. Mu koy gunge ñëw ba ci ker mango gi rek, am ñaar ñu ko séen rek, daal di gaaw waaxu, mu ne: "Hey, kaay leen, kaay leen, kaay leen. Ala raslikuma, ñëw leen." Ñooñu ñëwaat ba taxaw, ba taxaw. Mooy leen Muhammad Rasulullah yi moo taxaw ak soxnaam Ummu Salama. Ñu ne ko: "Ah waaw, léegi nag?" Mu ne: "Déet, li leen tax a yokk seen waaxu mi moo jigéen ngeen gis mu taxaw ak seen sëriñ. Su ma leen wooxutoon ba mu leer leen, yéen ñëpp ay dem sawara ak ngeen koy àgg ak moom, ndax da ngeen naan gis nañ sëñ bi mu taxaw ak." Laa ilaaha illallah. Te loolu lañ ci penc mi, loolu lañ ci penc mi, njortu ñaaw.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu,